Ñu gis aussi ci kër ki nga xamante ne ni moo di Cheikh Oumar Anne, ay gendarme yu bari la ñu xamle ne ñu nga fa bari fa lool bu baax a baax. Mu mel ni dañu koy surveiller. Loolu nag la yenn ci ay jegeñaaleem daal di xamle maane reddition des comptes, premier ministre annoncé ko, ñu commencé di taxawal nit ñi waroo génn réew mi. Mu mel ni li sénégalais yi doon sàkku, li des ngir ñu leeral ko bareetul, ndax yenn yi sax jébbal nañ ko aussi procureur, bu ñu sukkandikoo ci Libération ni mu xëyee tey.
Waaw, xam nga dañ ne section de recherche ak DIC jamono ji fëgg nañ seen tànk ba muy set. Ba mu set, raxas seeni loxo, fas yéene toog jàkkaarloog dossier yi. Loolu boo ko gisee rek, xamal ne on tend vers des arrestations. Bu ñu nee arrestation nag, nekkul ne dañ la arrêté parce que da nga def wala defoo, mais mun nañ la arrêté pour avoir des réponses à des questions. Laaj la yow lii kat dañ ko étudier, ëlëm nañu lii, jaaxal nañu lii ak lii, lu tax lii, lu tax lii, lu tax lii. Man instant yi nii sama xel dafa commencé dal. Xam nga lu tax, Fatou? Ñoom dañu toogoon ci période campagne yi di wax ñii dañoo luubal, ñii dañoo sàcc, ñii dañoo lii. Ñenn ñi ci sénégalais yi naan non, ñii dañuy xalaate, dañoo nekk di wax lu leen neex ngir jaxase sénégalais ak ñi fi nekkoon. Mais la preuve est que tey jii ni ñu toog ba gis ay nit ñu leen ne tere ñuy génn di dem di tukki. Tey jii Abdoulaye Sow mi nga xamante ne dafa waroon a ànd ak Lions yi fële ca fi ñuy Burundi, je pense dañu war a footballé. Ñu tey jii ñu dem. Mu war a ànd ak équipe bi. Prétexte la pour que mu génnaale réew mi rëcc la, wala dafa waroon a ànd ak équipe bi pour dem supporter wala pour ànd ak ñoom pour staff bi, ainsi de suite, je sais pas moi, pour accompagner leen. Ñoom am nañ ay mbir yi nga xamante ne xam nañ ne kat kii warul génn pour le moment. Ñii dañoo war a saisir seeni passeport. Ñii kay tey dañ leen war a surveiller. Tey bu ñëwee gis Cheikh Omar Anne këram mu fees li nga xamante moo ay gendarme. Mais bu mu bett kenn, loolu mujjewuñ ko fi gis de. Sonko moo gënoon a sonn fii. Bu ñu fàtte ne dañ ko barricadé woon. Tey jii dañoo toll ci surveillance, te je pense que Diomaye, dès l'instant que mu ne le président Bassirou Diomaye Faye bu accès Sénégal, lu muy njëkk a def mooy jàkkaarloo askan wi, parce que dañu ko promettre woon et que les Sénégalais attendent à ce que ñoom li ñu doon wax ñu tegal ñu lu leer. Est-ce que dafa am ñu lekk suñu alal réew luubal? Est-ce que dafa am ñu luubalul? Ñi sàcc fay. Bu ñu yëgee ne kii def na nangam ji, lan lañ ko war a toppee? Waaye ñu bañ a def parparloo. Ñi bokk ci ñoom mu lenn ne ñii luubal nañu, ñoom it bu ñu xaar comme ni ñu ko defee ci Cheikh Dia, affaire ba mu leen ëlëmee ñu dàq ko. Donc nag nañ ko def rek naraan jub mu normal. En tout cas man, dans tous les sens, lu ci mën ci am mooy reddition des comptes lañu wax et on peut s'attendre à tout. Et que aussi man duma bett ma am ay surprise, ndax nul n'est parfait, te alal dafa sox ci xol. Rawatina nag nga gis xaalis bu bari boo ko xamutoon, tey ji mën nga see def naka su dul noonu, après ça passe rattrapé la. Donc nag la gestion de Macky Sall, c'est normal à ce que tey jii ñi fi toog fas yéene ko càmbar, xool lan lañ fi fekk. Te loolu je pense que audit lu normal la si boo ñëwee teew. Yow tey boo amee fonction bees, boo ñëwee di nga ne nan lañ koy liggéeyee, nan ngeen ko doon defee, nii ak nii ak nii. Yow nga ñëw xool li ci baax, nga jël. Li ci bon, nga sànni. Loola jaaxal da ngay laajte, non? Voilà, soo paree nga indi nag sa expertise, du noonu? C'est juste la même chose.
Ci loolu sax yaa ngi koy wax ne warul am par parlo ci mbirum ki nga xamante ne ni moo di Cheikh Dieng ak Cheikh Tidiane Dièye. Thierno Alassane Sall mi ngi xam le ne plainte bi mu déposé woon, procureur daal dina ko informé ne jébbal nañu ko section de recherche. Mu jàpp ne sax loolu benn lu positif la loo xam ne parce que yàgg na nee na lépp lu ñu déposé woon ci ay plainte mosul am suite. Waaye mu mel ni changement mi ngi commencé am aussi ci côté boobu.
Changement am, ñi fi nekk nii jub jubal jubbanti la ñu woote, te bu ñu nee jub jubal jubbanti, ça veut dire que ni amul la ma Samba, amul ma Demba. Ni ko Sonko waxee woon, ki nga xamante ne moom mooy Malick Ndiaye sax, bu fekkente ne dafa def lu dul yoon, midi, midi 5 ñu wàccee ko. Donc loolu la, je pense que war na mën a dal xel. Le reste nag mooy mbir mi du wax kese, mbir bi da ngay wax jëf, te ñoom ñu ngi jëf. La preuve est que tey ji téye nañ ay passeport jàmbur, tere nañu ay nit bañ a tukki. Loolu rek muy wane ñu ngi ci tànki. Donc nañ xaaral ni le président Macky Sall, le président Diomaye bu ñëwee jàkkaarloo askan wi. Bu ko defee ñu wax ñu Macky nan la yore woon réew mi, comme ñoom ñoo ko xam, ñun xamuñu ko.
Mi ngi noonu, Saa Wolof, ñi nga xam ne commencé nañ leen tere ngir ñu génn réew mi, mais est-ce que tamit jotul ñu leeral yenn ci ay dossier? Parce que gis nañ leen ñuy wax ne dañuy ñëw rek ñu ne leen du ngeen génn réew mi sans pour autant ñu notifier leen ko.
Waaw, non, xam nga nag dafa am lu ñuy wax ay mesures conservatoires. Suñu gëstoo ba xam ne am na ñoo xam ne génn nañ te boo leen woowoon duñ ñëwaat, mais loolu nag dañ koy encadrer, warul yem ci tënk nit ki mu nekk ci biir këram. Mais quand même biir réew mi mën nga ci ne nit ki mënatoo génn biir réew mi parce que dañu laa soxla. Mën nañoo yegg ci notifier ko, loolu mooy liñ baaxoo. Mais bu ñu waxee mesure conservatoire, dafa am loo xam ne état mën na koo defandi ab diir. Yaakaar naa bu dee ñi ñu koy def moom, fu ñu ko jàmbatee waruñ koo xalaat sax di ko jàmbat. Parce que boo ci waxoon biñ barricadé Sonko, déggoon nga ñoom li ñu waxoon. Lii nag kenn barricadé wul seen kër, dañ ne leen toogandi leen, parce que tamit buñ demoon ba pare, xam nga ñu jot a dem nii rek, yaa ngi gis ñu bëree bëri ci askan wi li nga xam ne tey moom la ñuy tàmbali di wax. Naan noo mbaara yëgoo wala nangam wala nangam nangam ak nangam. Man pour man, bu fekkee ne Ablaye Seydou Sow dafa set, warta am problème ak lii. Parce que moom alalu Sénégal dafa war a bokk ci man intérêt bi ma am ci alalu Sénégal ñoom bu dee ko jub la. Loolu daf ko war a def. Kon buñ ko tàmbalee ci moom te mu xool ne mën naa doon moom lii moom kat moom sàccut set ne wecc. Waaye keneen mën naa sàcc te bu mënoon naa daw. Pour man sax moom affaire bi waru ko naqari. Parce que tamit ku ni ma ko gisee man ku raisonnable la. Xam nga am na nit ñoo xam ne ci seeni wax nga leen di jàppee di xaar jëf ji nag wane ko. Parce que bi ma déggee bi muy wax ba ci Sonko mu ne lenn laa koy nangul loo xam ne dama ci d'accord ak moom, muy yeggoon na ci Sénégal foo xam ne mënoon naa ne man la rek. Muy esprit d'équipe bi mu am. Xam nga yu mel noonu bu ko nit dee souligner, man pour man kooku ku kii la. Te moom it bi ñu ko déggee bi ñu barricadé Sonko it am na nu mu ko gisee woon. Donc tamit gisin woowu moom leneen la. Mais laa na ko nit ñi jàpp ne mesure conservatoire la. Dafa am diggante diir bu gàtt boo xam ne soreetul, dañ ci war a tàmbali. Mais diir boobu it ni ko état xamee. Ñoom it dañu nekkoon ci état. Mën nañ ko xamee noonu. Boo noppee nga lalli dem dëkk boo xam ne nii kenn du la mën a indi. Mais maa ngi waxal, bon, bëgguma wax sax parce que ñu dem ci yenn dëkk yi nga ñu jógee fi ñu nekk ba demaat ci yeneen dëkk yu gën a compliqué ak yooyu quoi. Parce que li may waaj a wax nii mooy xam nga Sénégal dafa am ay dëkk bu nekk, dëkk yu nekk dafa am ak ñoom jàmm. Yu ci ëpp. Tey war nañu mën a yegg si fenn war laa topp ci yoon. Tey ma jox la exemple fu mel ni États-Unis wala France wala comme pays yi nga xam dañ leen gis ci ay ñu nekk ay démocrate. Ñoom reddition des comptes dañ ko boole ci seen mbir. Tey bu la sa état soxla woon ne da lay déglu, bu leen wóoree ne sa état boo yegsee ñu salfaañi sa àq, duñ la indi. Boo xoolee kaawu Ousmane Tounkara, bu fekkoon tey régime bii la amal problème, bis bu ñu demee ñu taxaw tribunal mu wane ne du kii day ñëw. Parce que amul dara lu États-Unis mën a xoolee Sénégalu actuel ci ne dafay salfaañi say àq.
Dëgg la.
Léegi ay avocat nan lañ defoon? Dem nañ ba avocat yi dañu cité ku mel ni Pape Alé Niang en témoin. Mu wax li mu xalaat. Ak ñeneen ak ñeneen ñu wax li ñu xalaat. Ñooñu won leen ci ne Sénégal bu fi ñëwee du ñu respecté ay àqam. Kaawu Assane Diouf gisoon nañ ko fi. Ñu wan leen ne du mu respecté ay àqam. Loolu moo tax États-Unis extradé wu ko. Mais xaaral tey koo xam ne yaa ngi États-Unis wala yaa ngi Canada ba PGS bi muy pôle judiciaire et finance, PGIF muy pôle judiciaire et financier.
Financier, ouais.
Niñ ko tegee nga xam ne bokkul ak li ñuy wax double degré de juridiction. Maanaam bokkul ak CREI ni ñu ko doon taxawale. Mooy bii dina respecté say àq te di nga mën a def appel. Maanaam dafa méngoog jamono, amul dara lu muy envier ci doxalinu États-Unis wala France wala nangam. Kon lu mel noonu boo ko tegee, kon boo soxlaa diw dinañ la ko indi. Loolu moo ci même ñu daw sax. Mais nag dafa gën a wóor parce que am na yeneen dëkk nag yoo xam ne paradis fiscaux yi tey nit mën na faa joxe dem. Nit ku yor milliardaire moom yoo xam ne dikkewu la dara, ay milliards yoo xam ne dikkewu la, da nga koo sàcc. Maanaam mën ngaa dem toog Dubaï, donte Dubaï nag moom neexaay gi ci sa poche la nekk. Am na ci waaju nekk Dubaï fi ne nii. Mais poosam moom bari xaalis. Mais Dubaï moom li muy neex neex na boo yoratul dara. Te ak gaaw ci lekkub xaalis.
Doo fa toog.
Milliard de benn at.
Seen Est-ce que dina mat at sax?
Mootukaay la.
Seen dund dafa cher, yombul.
Dafa cher. Milliard CFA nga yóbbu ko Dubaï. Ah.
Day mel ni 1 million nga yóbbu de.
Man ca bëgg a dunde day boo ko dundee léegi tey mu tàggu la de. Moo tax affaire yi daal man gisuma ci ba tey, gisagoo ci fu ñu Salfaañee àq.
Non, mais est-ce que nekkul aussi, Saa Wolof, li ci premier ministre wax moom Ousmane Sonko, moom moo tax ñenn ñi jàpp ne sax règlement de compte la, wala moom moo ci bëgg a dugal loxo?
Non, premier ministre mi ngi mel ni yow. Nga am information ci ne du yàgg dara nangam am. Loolu jotewul dara ak jël justice dugal ci sa loxo. Dugal ci justice sa loxo mooy kii preuve yëpp setal ko. Nga fexe bañ téye ko fa. Loolu dugal la loxo. Wala kii preuve yëpp taqal ko, nga fexe ba mu génn ci, comme kaaw bu gazeli way yàqu naa. Amul garantie boo joxe bu nit ñi mën a tax ñu bàyyi la pour loolu. Justice comme Khalifa Sall, nga garanté loo xam ne ni wartaa tax ñu bàyyi la, ñu bañ la bàyyi. Loolu la ñuy mën a wax ne justice dafa dugal loxoom ci loolu. Mais quant à taxaw annoncé ko, xanaa nit ñi la seen mémoire yi gàtt rek. Macky Sall étant ministre, premier ministre, ci affaire chantier yi Thiès yi. Xale laa woon de, waaye maa ngi koy fàttaliku. Corps diplomatique yi, ñi fi teewal corps diplomatique Sénégal, la dem seen kanam di leen wax ne leen fii la ñu def nangam, nii la Idriss Seck def, nii la diw def, nii la nangam nangam. Loolu dafa tax maanaam te yow loolu moo gën a sax graaw fi mu yeggoon. Mais kii taxawul ne neewul sax diw daf ne rek am na ci ñoo xam ne ña nga fee, yàggul dara danañ door liggéey bi, danañ goqi. Loolu fan la ci maanaam benn kàddu boo xam ne tax na nit ki dugal loxoom ci justice, fan la fi nekk? Wax dëgg Yàlla am nag bu ñu bëgg a wax pour wax rek. Déggoo mu ne la Ablaye Seydou Sow mii ci nangam ak nangam wala nag, te loolu sax boo ko waxoon taxul nga dugal sa loxo ci justice. Kooku da nga koo géeñ rek. Kooku moom bu jàppee da nga koo géeñ lu dul dëgg, na la def ni Mame Mbaye Niang defoon. Ba na nga di weesu de, premier ministre ku mu diffamé sañ nga koo porter plainte.
Dëgg la.
Loolu mooy dëgg. Xalaat boobu daal laa ci am.
Voilà, mi ngi noonu, am na solo bu baax a baax ci mbirum reddition des comptes. Mais maa ne dañuy ñëw directement ci li nga xamante ne ni moo di mbirum commissaire Cheikhouna Keita. Moom jamono ji mi ngi garde à vue, tey sax la war a jano ak procureur de la République waaye.
Danga war a janoo ko.
La war a gisee ak procureur, moom tey lañ koy jébbal procureur.
Ah, loolu mooy janoo wala jàkkaarloo rek. Janoo nag la.